Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Guddi àllarba jàpp jeudi, askanu Caaroy daal di fanaan ci metit ak tiis, waaye tamit daal di yeewu ci li nga xam ne moo di naqar. Am musiba maabu kumba boo xamante ni daal dina wàcc seen kaw. Mu nekk ab xale bi nga xam ni ay atam mi ngi tolloon ci 19, ñu daat koy jam mu ñàkk bakkanam. Ci noonu rekk ñi nga xam ni ñoo di ay mbokkam di jege ñaaleem ña ngay dellu si waat ana nan lañ yégee bile mbir.
Xanaa metti rek, ndax tamit kum doon yow tamit daf lay metti. Sa rakk joo bokkal benn baay, amoo leen rëq-rëq, amoo leen dara, amoo leen xaar ma Yàlla. Yaayam baax, téye ñu, uuf ñu, am fi benn doom dong, ñu xëy xëy reyal ko doomu, metti nañu. Sometimes du ma ne tànta sax, yaay laay wax. Kon bennam bi dañu doon ñaan mu nekk fukk, mel comme fukk ci moom. Ñu daal def ñu lu tëdd rek, sam tànn di yuuxu ne sama doom jam nañ, sama doom jam nañ, sama doom. Man si laa jug. Bi ma jógee ñëw fekk yóbbu nañ ko hôpital. Xale yu góor dëkk si koñ bi, ma ñëw fekk buntu kër gi yëpp nekk deret. Nii laa si am, aw ma si leneen. Jógee sama néeg fekk sama tante bi di yuuxu jam nañ sama doom. Ma ñëw gis fi mu tëdd nekk deret, fi mu tëddoon, ñu jël ko yóbbu hôpital. Lii lañ si am, amuñu si leneen.
Ñun dañoo demoon julli ji. Biñ ñëwee julli ji ci fajar gi noonu rek, sama rakk bi dem jàkka ji ba ñëw Mor Gueye. Bi ma jullee ba ñëw la ne ma la ñëw fëgguñu ne ma Babacar. Ma ne ko lu dal Babacar? Mu ne ma Babacar dee na ndax dañ koo jam. Ma laaj ku ko jam, ñu ne ma Jamil moo ko jam. Jamil xaritam la woon, ñoo doon ànd, foo dem yaa ngi ko fekk seen buntu kër. Muy lu ñu metti nag, ndax moom rek la suñu rakk ji amoon, moom rek la ñu am, benn doom ci yaayam rek. Xam nga ne ku ko rey, rey nga askanam sax laay wax.
Wel bi metti rek, metti torop. Li musul am si Caaroy suñu koñ bi. Xale bi sama doomu nijaay la. Li bett ñu torop, nakari ñu torop. Dama tëdd sama néeg rek, jóge réunion, ma ñëw rek xëppoo ndox, ma dugg sama néeg tëdd. Wala maa ye tëdd rek, ma dégg ay yuuxu. Ma ne sama waa kër yi génn leen, yuuxu am na de. Ñu génnee rek, ñu fekk sama doomu nijaay jaa ngi xandaalu si suuf si. Ñëw ba seen buntu kër, mu ñu dem ko paaka. Ma gis deret bi nu muy xandaaloo, may ñuy yuuxu si koñ bi ba niñ ko yabee si oto bi. Ñu yegg demaat hôpital. Ñu yeggee hôpital, ndeke ne ñëpp mënuñoo dugg. Ndekete boobu xale bi gaañu na ay vers 11 heures guddi, 11 heures dugg si minuit. Nelawuñu ba 3 heures du matin, ñoo ngi toog su.
Waaw, metti na trop, metti na, mais nag dañuy sant Yàlla, delloo lépp ci suñu borom, parce que comme moo ko fi moo ñu ko joxoon, bu ko xëyaatee jël, dañuy sant Yàlla rek. Mais nag metti na trop. Xëy na dañ naan ku sa heure jot moom nga dem, mais jëfin bi moo ñaaw, jëfin bi moo ñaaw, parce que koo xamante ne ay jotee détails yu ndaw ba meurtre bu ñaaw bi di ci am, metti na.
Waaw, dama nekkoon sama kër Grand Mbao nag ci guddi gi, sama frère woo ma ne ma dañ ko jam. Bon, bi may jógee Grand Mbao ba ñëw, ñun ma yóbbu nañ ko hôpital Camp ba. Par la suite ma ñëw, bon, même pas 2 heures de temps, yëg ni ñàkk na bakkanam daal. Bon, mu nekk loo xamante ni vraiment métti na ci ñun lool, parce que nekkoon na xale boo xamante ni am na benn lancé bu mu commencé woon jël. Déjà bu demee nii dina nekk ñaari yaakaar yu tas, benn bi ci yaayam, benn ci man mi nekk magam aussi, parce que vraiment bi affaire yi amee métti na ma lool nag, mais da nga xam ne Yàlla moom mooy dogal aussi, Yàlla mooy.
Waaw, démb si guddi laa ko yëg. Dañ ko jam rek, mais turu jam dafa rëy. Dama yaakaar ne woon jam bi tollul foofu, mais après laa dégg ñu ne ay 4 heures du matin, 5 heures, ñu ne dafa génn àdduna. Sama patron moom moo ko confirmé, magam la, moo confirmé ni génn àdduna.
Mu nekk mbir boo xamante ni metti na lool ba sax ñenn ñi wax sax mënuñu ko. Li ñuy def rekk moo di ay jooy.
Mu mel ni rek am na ci sax ñoo xamante ni teewe nañ bile mbir, ñu ngay dikkaat rek ci anam ba ñu faatee ki nga xam ne moo di Babacar.
Waaw, man affaire bi dama say yem net, ndax man damaa jógee, man borom saret laa, damaa jógee sama gétt, ma ñëw toog si buntu kër gi net. Bi ma toogee si la ma xale bi romb taf jéebi nii, man ko eh lan moo def nii? Moom xale bi jam damaa romb taf fii jéebi, man ko lan la, lan moo def nii? Faalewu ma, ma dégg am mu ni manga benn docteur la bu nekk si diggante bi. Léegi ma waxee man ah kon xam naa kii doon xeex ñu gaañ ko affaire yooyu noonu quoi. Xam nga wala ndaxte moom la doon xeex ak booy bi, booy bi jam ni ki ñu jam moo ko dóor ba ko dóor fii bu teppeeku bu dem faji ji. Waaw, léegi bi mu demee faji ji, dafa dem si bitig bi jënd ñaari paaka. Ñaari paaka la jënd, benn paaka bi nekk da koo baraaye, beneen paaka bi gars yi dañ ko kërti kërti bu daw. Boobu maa ngi yor sama portable sëgg boobu, xaw ma man xamoon ndax booy bi la doon joteel. Wax dëgg Yàlla, xamoon ndax booy bi la doon joteel, ndax man su ma wóoroon ni paaka la yor fii nii, balaa ba egg si booy bi, man si man la koy njëkkee. Xam ne wala ndax dafa ñëw ba tolloog booy bi net rek, bi muy rocci paaka bi si laay daw avant ma diggante bi dafa xaw a jël sant, moom daa rocci rek jam jamaat. Dégg nga, booy bi ne ko eh jam nga ma de. Après si laay jëw na ñëw si moom di xëcc mbubb mi ni mun ma grand jam na ma def ni gis dara ji commencé sar di daw. Xam ni ma la sama xol bon ni may tourné di ko topp bu daw dugg si biir seen kër. Benn ndijaayam moom moo ko tëj si biir, dóor pompe à gaz. Moom ndijaayam bi moo dóor pompe à gaz ba nit ñi ñëpp tas fii, boo police ñu jiital ko. Xam ne ma la mais moom paaka bi si borom bitig bi loo ko jëndee. Paaka bi nekkul lu mu jëlee seen kër wala dara, si bitig bi loo ko jëndee. Gars yi dàq récupéré benn paaka bi, ndaxte moom mi ngi nëbb beneen paaka. Booy moom dafa préparé moom lii, moom lii da ko préparé.
Babacar amul 20 ans, 29 ans rek la am, 19 ans la am. Waaw, coow li nee nañ dañoo ñoo toogoon di attaaye, nee nañ ñu wax ñoom ñaar ba jàppante rek, ñu ne Babacar demal ñibbi. Babacar ñu di ñëw, nee nañ ci bitig bi la dem jënd ñaari paaka, ñu nangu benn bi, gisuñu bi ci des, mu nëbb ko. Bi mu ñëwee fekk yaayam taxaw ak moom naan ko yow lu la dugal ci xeex, tee ngaa def ni nga defan bañ a xeex. Mu ne ko man jotewuma ak moom dara, dañ doon werante werante bu ndaw rek, mu jóg dóor ma. Léegi ñu ne ko ñibbil, man mu ne ma ñibbi si. Bi mu yaayam di wax ak moom lool rek, ci la xale bu góor bi egsi rek jam ko paaka bi. Ci kanam yaayam la ko jamee, fii la ko jam ci côté bi. Waa ci kanamu yaayam, mu daanu ci kanamu yaayam ci seen buntu kër nii. Boo demee foofu deret jàng fa.
Métti na waaw, parce que man fii la nekk ci kaw. Man li ma ci jot a fekk mooy bi mu ko jamee ba booy bi di wéeru ci poto bi di rëy ko di wadd. Man loolu laa ciy jot a fekk. Mais li ma ci jot, dañ ne fee dañ nekkoon di xaw ma piis di tooñante, fa lañ jotante ba xaw a xeex, ñu àtte leen. Kii ko jam ni ci boutique bi la dem jënd paaka. Man loolu laa am comme information. Jënd paaka ndaw, ñu àtte ko ba sonn, mu ñëw ba fii ci buntu kër gi, fii la ko jamee, jam ko ñaari jam-jam, parce que këyit yaa ngi maa ko yóbbu hôpital. Ñaari jam-jam aussi lañ biñ defee autopsie, këyit autopsie yëpp maa ko yóbbu. Ñaari jam-jam lañ fekk ci moom, te fii la ko jam ci famb bi, ñaari jam, ñaar yëpp ci wet bi la ko jam. Parce que booy bi mu ko jamee jug na, téye nañ ko mu jug, dañ ko téye rek mu daanuwaat, deret bi commencé di couler. La taak may daw di wàcc, ñu jël taxi bi, taxi bi da cee yem nag, ñu jël ko rek teg ko ci mu dem. Ci lañ dem, ñu téye, ñu xool ko, jël ay kii perfusion yooyu, mais mënul dem parce que lim sañ hôpital Pikine bu camp bi, foofu la lépp amee. Mais loolu, mais nag dañuy sant Yàlla, metti na nag, mais dañuy delloo lépp suñu borom.
Ginnaaw ab xeex bi nga xam ni rek doon nañ ko def seen biir, ci la sax benn moroom bi ku ñuy wax Jamil, nekkoon sax xaritam, daal di jënd paaka ci boutique bi, daat koy jam ñaari jamat. Mu nekkoon xale bi nga xam ne nag yaru woon na, toppoon li nga xam ne moo di liggéeyam, waaye nekk kenn kese ci yaayam.
Sama xarit la woon, sama genn wàll woon. Tolloon na ma foo xam ni nit mosuma faa toll. Dama doon ay problème mu si génnee. Fu mu musaan am problème, su ma gisoo gis ko sama ginnaaw. Dem si guddi lañ mujjee waxtaan téléphone si guddi gi rek, parce que dañuy abonné xam man la mujjee waxtaan. Sama xarit la woon, waaw, vraiment sama xarit la woon trop. Waaw, ñoo bokkoon fi ñu doon liggéey. 2 heures bu jotee, maa moom ñooy ànd ba seen kër la fa la doon añee chaque jour. Heure bu 2 heures jotee, këram la doon añee, maa moom ñooy ànd, bu ñu añee pare ñooy àndaat demaat. Waaw, sama xarit la woon vraiment.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla, Nekk na ku disponible, ku yaru, ku nangu, parce que sama rakk la, ñoo bokk papa, mais dafay rusa siggi xool ma. Loolu nag yar moo koy may nit, te man loolu la ma wan, nangoo liggéey aussi vraiment, parce que defu fa sax 2 ans, mais commencé am niveau boo xamante ni moom la mag ñi am. Loolu nag dimbali borom bi la, Yàlla moo ko def ci nit ki. Xanaa dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi ngi ko joxoon moo ko jël, mais Yàlla na ko xaari ci àjjana yu gën a kawe.
Xale bi nga xam ni sax moo jam ki nga xam ni moo di Babacar, jamono ji ma nga ca loxoy yoon, waaye sax ñu ñuy xamal ni xarit la woon ci ki nga xam ni moom la rey.
Xaritam la, mais affaire bi xarit am na yoo xam ne xarit moom mës naa ñëw si kër gi yor paaka, moom booy bi si boppam yor na paaka ñëw ba si kër gi. Ba mu ñëwee paa bi la tanteel, mu laaj ko diw na paaka, paa bi ne ko diw mi ngi si kaw, ñu ànd ba si biir bu teg paaka bi. Voilà problème bi da xëy na dañu doon masalante, mais problème bi moom dafa mel ne du problème mu démb démb rek.
Ci ko jam kay ñun ñëw nañu fii naan dee na, nit ñi ñëw naan xale bi dee na, te nee nañ du dëgg, xale bi deewut. Waaw, police teg na ko loxo.
Xaritu benn bakkanam, ñoom ñaar ñooy ànd guddi ak bëccëg, ñooy bokk ay yére, ñooy bokk lépp, ñoo koy bokk lépp, ñoo koy bokk ñoom ñaar. Xamuñu ko, xamuñu luñ bokk, xamuñu luñ jote. Suñu rakk dem na.
Waaw, parce que ci guddi gi automatiquement, même pas biñ affaire amee, même pas 30 minutes, police egsi na, def na liggéeyam, jot na ko jël yóbbu ak sama frère bi Aydo ak sama beneen frère Pape Diop. Ñoom la yóbboon bi ñu demee xam ni lii la affaire bi demee, ñu bàyyi ñii ci guddi gi. Waaw, moom ki jam ak sama beneen frère bi la police fekkandoo fii jël yóbbu affaire yooyu. Bi ñu demee xam ni nag xeex la woon, kii da ko jam, après ñu téye ko fa affaire yooyu. Ce matin ba ñu demee ba def autopsie, kayit bi ñu ko indiwaatee police tamit fekk naa ko fa affaire yooyu.
Effectivement xaritam la, parce que ñoom ñaar ñooy ànd. Des fois booy bi dafay romb atelier, comme dafa yor oto day klaxonné, Babacar génn ñu waxtaan. Moo tax bi ma déggee ni moo ko jam, vraiment métti na ma, mais doo mën a réagir. Daf ma jaaxal parce que ñaari xarit yi ànd, kenn ki rey kenn ki, damay jàpp du tayef. Peut-être nekk na mbiru xale ñëw, en même temps ndogal Yàlla aussi tàbbi ci.
Ante ñoom ñaar ñëpp ay xarit lañu, te ñoom ñaar ñëpp suñuy doom lañu. Mbon boog ñun lu ñuy wax, xale bee Yàlla teg na ko seytaan rek, wante loolu du jikkoom. Xaritam la woon. Moo tax mënumaa nekk démb ba tey nekkuma. Moo tax affaire bi metti ñu torop, metti nañu torop ba ginnaaw Yàlla.
Babacar nekkoon benn doomu góor ci yaayam, nekkoon tamit ki nga xam ni moo nekkoon yaakaaru yaayam. Ba tax na rek ñi nga xam ne ñoo di ay mbokkam ñi ngi sàkku ñi nga xam ne ñoo di yoon ñu daal di doxal seenub liggéey, def ci lu war.
Yaayam kay sonn sonn, yaayam moom sonn na fas coono dem, ndax xam nga ne amoo lu benn doom teg ci sa yaakaar, ñu ñëw rayal la ko, metti na, metti na lool, metti na lool ba ca kanam Yàlla. Dañoo bëgg nag yoon na def liggéeyam, ndax rey doomi jàmbur ba pare ëlbatikuwaat di dox ci mbedd mi di gisanteeg ndeyam ak baayam ak i mbokkam neexut, te ñoo bokk benn koñ bi, ñoo bokk benn koñ, neexut de, ku ne neex na it dalay nax.
Ñaan yoon mu def liggéeyam, ñu ngi ñaan yoon mu def liggéeyam, parce que kii moom tolloon nañu foo xam ne nit musuñu faa toll, te lii dafa metti, te yaayam amul kurul moom, mu nekk benn doom si yaayam, doom bu góor si yaayam, maanaam dafa tas yaakaaru yaayam. Waaw, ñu ngi ñaan yoon daal mu def liggéeyam.
Leer laa wax, te nag yoon na def liggéeyam. Affaire yi amul mbokk, amul yooyu noonu, nañ yoon def si liggéey, ndax ñun mënoon nañoo def, ndax booy fi lañ ko ñaari policier ñoo ko jël si yóbbu ko, mënoon nañ ko def li ñu koy def, xam ne ma la, mais daa am lu ñuy seet, comme que yoon am na, dañuy am lu ñuy seet, moo tax ñu bëgg yoon bu def liggéeyam, ndax ñun suñu waajur su bàyyi noonu sax ñun duñu bàyyi, mais su yoon defee liggéeyam ñun suñu yoon nekk si, mën nañu bàyyi ak yoon. Affaire nag métti nañ lool, xale bu ndaw la, yaayam benn boobu la am. Man li ma jooyloo dem bi yaayam taxee naan sama yaakaar dem na, billaay man loolu moo ma jooyloo, man loolu moo ma metti, ndax man xam naa ne su nekkoon su ma waroon booy mi ngeeg paaka balaa boo jot si moom si man lay jot, barke Seydina Mohamed.
Effectivement, parce que ñu ngi jógee léegi ci armée yi, ki ko jam démb ci guddi la ko police jël si yóbbu na ko. Bon, yaakaar nañ defareeku ko nag fi mu toll nii muy police ba tey, mais Babacar moom yóbbu nañ ko armeel suuli ko. Àdduna loola fi nekk nag, ñi dañuy dund ñi di dee, mais des fois defin bi moom mooy xaw a doy waar, parce que le fait que nekk xale boo xam ne sa yaay ci yow la yaakaar, yaayam benn doom la am muy moom, yaayam def na 20 ans ci kër gi, Benn yaakaar la am muy moom, dèjà rey nañ ko, mu yaakaar Yàlla moo fi sës.
Mu nekk loo xamante ni du ni guleet, bari na lool ñu koy faral di gis ay xale di jamante ba sax ay bakkan di ci rot. Mu nekk loo xamante ni lu tiis la, waaye tamit nekk na loo xamante ni nguur gi war na cee jël ay matukaay yu mat sëkk, ndax violence nekk na loo xamante ni dafay lor, rawatina rek bu si ay bakkan di rot. Di ñaan Yàlla rek Babacar mi nga xam ni Yàlla jële na ko fi, suuf sedd ci kawam, Yàlla xaare ko aljana fil dawsi te mu yéexee.
Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.